Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barkeb Alquranul Karim. Ñu dellusiwaat ci vidéo yi ñu daan ànd ci wàllu tabia ak lenn ci njariñ yu bàyyi ko ci biir Alquranul Karim. Mu mel ni Yàlla dogal na démb nag ñëwuñu woon ci waxtaan yi, kon nag tey dinañu ñëw tàmbalee ci Xaadim Ja, incha Allah. Bu ko defee, Xaadim Ja nag, étoile bi mu amee dafa nekk maa yu. Maa yu nag soo ko waxee moo di ndox. Bu ko defee nag étoile bi nekk xamar, mu xamee ko noonu. Waaye nag sarax yi moom Xaadim baax na ci moom muy sarax yi lépp luy firi, moo xam pomme la, raisin, banane wala orange wala mandarine, xeet yooyu yëpp daal, poivre bu mu ci mën a doon baax na mu di ko saraxe. Waaye bu dee saraxe jën tamit baax na, bu dee saraxe suukar tamit baax na. Bu ko defee nag heure yi nga xam ne étoile am daf koy taxaw ngir lépp lu mu bëgg a defar rek te bëgg Yàlla suñ borom def ci tawfeex ngir mu jàll, bu ko tàmbalee heure yi daal baax na. Dimanche 10 heures, bu ko 10 heures rawee 17 heures. Bu dee bisu altine nag moom 7 heures du matin, bu ko rawee 14 heures. Bu dee mardi nag moom 11 heures, bu ko 11 heures bi rawee 18 heures. Bu dee nag mercredi 8 heures, bu ko 8 heures bi rawee 3 heures, mooy 15 heures ci bëccëg. Bu dee nag jeudi 1 heure, benn yoon boobu kese. Bu dee nag vendredi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Bu ko defee samedi mooy si topp, samedi day génn 1 heure, benn yoon boobu dong lay génn. Mu xamee ko noonu incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ne nag kon boo jógee ci Xaadim Ja moomu, ki nga xam ne moo ci topp moo nekk Xawa, Xawa Jóob. Xawa nag tabia bi mu am dafa nekk maa yu ndox, waaye nag étoile bi mustari la moom Xawa. Boo defee nag moom ñaareelu position, deuxième position la nekk ci seen ta ñi ci ñi seen tabia doon ndox. Boo defee nag moom baax na muy saraxe diwlin bi jigéen ñi di togge, baax na muy saraxe guro, baax na it muy saraxe lu mel ni xaal su ko mënee di am, baax na it muy saraxe soow, baax na it mu jël lu mel ni mbiskit jaxase ko ak meew wala soow njar ko saraxe ko. Yëpp daal bu mu ciy def rek moom Xawa, Yàlla mën naa yombal lu baree bari ci digganteem ak jaam ñi. Bu ko defee nag mu topp ci ban heure la étoile bi di génn. Kon mu xam ne dimanche moom midi benn yoon boobu dong lay génn, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag bu dee altine moom mu xam ne altine étoile bi day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi étoile bi day génn 1 heure, benn yoon boobu dong lay génn. Bu ko defee nag heure yi ñu wax ne moom la étoile bi di génn, ñu xam ne lu baree bari mën nañ ko ci def. Li ci gën a terre à terre mooy lépp looy tàmbale te bëgg mu am réussir, mën nga ko tàmbale ci heure yi ñu la wax ne moom la étoile yi di génn. Sarax yi ñu lay wax it, boo ko dàkkee heure yi étoile yi di génn baax na, parce que day mel ni yóbbante rek booy jox rawxaan yi ñu yóbbul la ko. Waaye lu dul loolu it, bu fekkee da nga amee saafara boo bëgg a jëfandikoo, dàkk ko heure yi baax na, xamee ko noonu incha Allah. Bu ko defee nag kon mercredi étoile bi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Jeudi moom 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Vendredi nag moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Kon nag samedi ci topp, samedi day génn incha Allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures, mooy 15 heures. Kon kooku moo nekk tabian bi nga xam ne moo nekk Xawa. Mu topp ci nag Daawuda Fall. Daawuda tabia bi mu am dafa nekk turabiyu, maanaam soo ko waxee moo di suuf, waaye étoile bi nag moom zuxal la, di aaya bi samedi. Bu ko defee nag étoile bi moom lëndëm na lool, moo tax xam naa parcours bi dina metti, amit dina ko jafe, waaye su góorgóorloo daal moom Yàlla mun na ko defal sutura, donte nag cat dina ko sonal lool. Boo defee nag bu yeboo mu fonk saraxe dugub ak mboq ak ceeb ak këriñ yii daal, bu ko fonkee di ko saraxe baax na, mu xamee ko noonu incha Allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag bis yi mu war di bis yi nga xam ne moom la étoile bi di génn, mu xam ne dimanche étoile bi day génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Lundi nag moom day génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Mardi day génn midi benn yoon boobu dong lay génn. Mercredi day génn incha Allah ndem soom na Yàlla 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Kon nag boo ñëwee ci bisub jeudi mooy alxames, étoile am bi bu àndee ak dogalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, alxames bi day génn 1 heure, benn yoon boobu dong lay génn, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag aljuma moo xam ne étoile am day génn 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si, mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel. Bu ko defee nag samedi day génn incha Allah 7 heures, comme mooy samedi moo tax bu demee day dellu si 14 heures. Kon lii lu mat a xam la, lu mot a bàyyi xel la, te mënees cee góorgóorlu incha Allah bu soobee Yàlla. Bu des rek benn njariñ boo xam ne dinañ ko mën a jariñoo mu génne ci alquranul karim, ndax yooyu moom mel na ni lu baax la di tibbu ci alquranul karim, loolu baax na. Kon aw yoon a ngi nii woo xam ne daal ci istixfaar lu ànd ak alquranul karim nit ki mën na ko jëriñoo, mu andil ko kaaraange gu dëgër, di ko dimbali ci cat, waaye it mu dimbali ko ci ubbeeku, ndax léeg-léeg ñàkk wërsëg lu ci bari mën na am ay bàkkaar daf koy waral ak yaramu tilim. Waaye daal su defee lii may bëgg a wax, wa man yaxmal su'an aw yazlim nafsahu suma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, ay boobu daal su ko jàngee benn yoon, su noppee mu def istixfaar 1947, istixfaar 1947. Fekk istixfaar sax mus nañoo wax ne 1947 yi mu ngi jàpp allahu ahadun fataahu radaahu kaafi ganiyu, maanaam 1947 yi waxoon nañ mu ngi tombeek turu Yàlla yi allahu ahadun fataahu radaahu kaafi ganiyu. Waaye daal bu waxee astaghfirullah 1947 ba noppi, mu ngi koy tëje aaya bi ñuy wax ne fa xultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili shamaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhaara. Juróom-ñaari yoon lay jàng aaya bi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili shamaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhaara. Juróom-ñaari yoon lay jàng aaya bi. Aaya bu njëkk ba nag moom bi muy ibbee moom daf koy jàng benn yoon. Kon lii daal baax na lool ci ni ñu ko waxee ci luy dimbali nit ki ci kaaraange, waaye baax na it lool ci luy dimbali nit ki ci wàllu wërsëg. Kon mën nañoo yemani fii di ñaan Yàlla mu def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim incha Allah. Barke Sëñ Tuubaa.